Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bés.
Ah sa borom, ah sa borom, ah jaajëfati, ah Mbàkke, ah yaa mat borom, ah jaajëfati waay, ah Mbàkke, ah sant nañ la waay, ah Mbàkke, ndeysaan, ah Mbàkke, yow xajoo ci xol waay, ah sa borom, yow xajoo ci xol waay, ah Yàlla, ah Yàlla, jaajëfati, ah Yàlla, ah Yàlla, sant nañ la bu wér. Wax dëgg, jéggal ñu rek, ñun jaamu la parce que ñun see jaamu la ñu, parce que ñun amuñu kenn, yow la ñu am, parce que gisuñu kenn ak ci Maam Cerno. Sa jëmm ji daa rëy ci ñun, waaw, sa jëmm ji daa rëy, waaw, turub Yàlla gi nga yor sax dañ koy dégg rek.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouaz, na ngeen def? Yéen a jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Moom kay dama ne la li ma bind noonu rek ci suufu vidéo bi, seen mbir mi ak Cheikh Omar Diagne, buñ ko dëkkalul, Yàlla dina ci xotti seen saatir, seen sutura dana ci xaawee ko de, te dina yàqal lu bari ci yoonu murit. Ñu bari daañu yeewu xaaj ci taman maa la wax lii. Ay tuuxi doona dana feeñ ci kilifa yi taman maa la wax lii. Nañu dox rek. Waaw, xam nga buñ demee ba ka ñuy wax seenu mufti, seen boroomam xam-xam, gis nga li mu ubbee ci neenal derati Cheikh Omar Diagne, ñu ne deetoo waay, ndeke moom lépp intérêt boppam moo tax muy wax di mbubboo seen sëriñ bi ne moom lay xeexal. Ndeke lim daan am ci nguur gi tas, looloo ko metti. Ñu ne deetoo waay, ka ko wax, ka génne mbir yooyu ci moom, mu di ko yàq lu mel na xeme, di ko adressé njaaloog wax ju bon. Ah, moo tax nga xam ne ñi nekkuñ ci diine sax, àdduna rek leen ñor, yoonu àdduna la. Moo tax gisoo li ñuy bàkkoo, ay milliards la ñuy bàkkoo, mbooloog alal ju bari, loolu rek la ñuy bàkkoo.
Xam nga façon yu ñu mel Waruñ di waxal mboolo, ndax li tax dañuy dem ba ci kanam nit ñi ci yow leen ñuy dëgg ba weddi mboolo ma.
ak bokkaale Yàlla guddi ak bëccëg, diine moom amuñ ci dara.
Ndax comme li ma jàkkaarloo nii, ma xam ne kii du wahabis. Tey moom duma wax ak yow su nit, kii du wahabis, mu wóor ma, yow nga xam ko, Siise xam ko, keneen xam ko, nga ñëw nañi ci ticket bi wahabis baaxul, nga teg ko ci. Kon yow ndax boo tiimee si Jawaahirul Mahaasi loo xam ne gisuma ko, nan nga koy firee? Ah waay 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 waay, suufi yal na Yàlla saafaraal ñu. Maradul xal bi dafa bokk ci feebar yi gën a doy waar, ndax moom boromam lay gaañ balaa muy gaañ kenn. Ndax da ngay dem ba ci kanam fa la nit ñi tegoon, yow yaay wàcc sa bopp de, du nit ñee lay wàcc, waaye yow yaay wàcc sa bopp ba ci ron lal yi, ne leen maa ngi ci ron. Asalaamaaleykum Cheikh bi, naa ngi lay siyaar. Maanaam yow yaay ñëw ba dugg ci ron lal yi, ne leen maa ngi nii ci ron lal. Lu tax tey doy na waar, da nga xëy jox ñi ñaar yoo xam ne nii yu doy waar la. Yow nag yaay xool li gaa wax, yaay àtte. Suufi yaa ñu xëy nañu vocal bii la Babacar Mbuub wax, décortiquer wax ne nii nga gisee waxi Babacar Mbuub nangam nangam nangam, nga envoyé ko, kenn waxul dara. Cissé moo ñëw ne la du boobu, ba pare envoyé beneen bu dëgg ba. Suufi yaa xëy nañi waxaa bis baaxul, te ki nga ko teg du waxaa bis. Ba tey yaay seet rek, su fekkee tey jii ci bis bi nga xam ne suba ak ngoon moo ci am, nga boole ñaari wax yooyu, yaa ñuy xoolal wax yooyu lan la, wax yooyu lan la. Waxuma ne li nga wax amut wala nangam, waaye yow ci sa bopp yow xoolal tey li nga xëyee, li nga xëyee ñu nemmeeku ñun ñoo ci groupe bi tey, est-ce que du bu yàgg ba léegi looloo fa nekkoon wala?
Wax loo xamut.
Daara Sunna Abo Moustapha, ñu lay nuyu. Waaw, loolu day wane ne rek kon wahabis yi yaatu na lool. Kon suufiyan kay am na ay wahabis comme ni mu ko waxee noonu. Comme moom wahabis yi muy wax ràññewu ko moom ba di ko boole ci ñoom, loolu mooy wax ne ab jaahil la rek, ca la bokk. Ràññewul dara, xamul dara. Parloo bu ëpp baaxut. At taasubul ama moo ko jàpp. Xoolul sax, liirul sax, dégluwul sax vidéo bi mu jeex. Waaw, vidéo la gis rek naan ab wahabit baaxut, diggante ci ñoom la bokk. Muskila yaa.
Aleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna nag leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di siyaara suufi mi te di ko ñaanal jàmm. Waaye xam naa ne kuy topp ay wakaalam wala ay mbindam day dem ba ci kanam ree jàpp la. Xam naa ne wuute wuda ku am yar yooyu nga xam ne yar yi day mel ni bàcc, day am lu ñi bàcc gerte xam ne ko mooy day am lu dëng ci gannaaw. Suufi nag moom la amee, saa bu ko dóor bëggee dóor mu lonk yërëm. Ndax ci suba dafa bindoon ci benn vidéo Baara Njaay, donte ay waxam dara doyun ma ci, mu wax ne ayatul munafiqin mu andi woon ci yooyu wa isa xasama fajara. Léegi suufi su fekkee yow jël nga istiket bi nga sànni ko ci vidéo bi, te vidéo bi ñin xam ne kii du wahabis, yow xam nga ne kii du wahabis comme nu nga koy waxee, ñin ñëpp ñu boole xam ko, nga am matadi gu toll ni istiket bi nga sànni ko, te yow xuloohuñ, nga jeng ci ñun ba jël koo xam ne dafa bokk ci yéen ne suñu mbokk murid yi donte sufiyanke la du tijaan, nga ñemee yab nit ñi di ko def nii.
Waaw,
suufi say mbir jaaxal na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, noo ngi lay ziara di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci waa groupe bi yëpp te dinañ ko ñaanal. Waaw, moom de boo koy xool ba ci biir da nga xam ne dafa bañ aw nit, mbañal gu tar goo xam ne mënu koy nëbbu. Tax na ba ñooñu buñ nekkee ci dëgg mu jox leen gannaaw. Maanaam bañalam sax jàpp naa ne moo koy dugal ci yenn njuumte yi, ndax day ñëw ba jàpp yoon wi, waaye bu gisee ni ñin ci yoon woowu leen jaar day bëgg a wëlbateku. Ndax xew-xew bii bokk na ci, ndax ci commencement ba dafa def ay jàngatam seen vidéo, wax ca lam gëm, wax ca lam xalaat, lam wax ne moom la xalaat. Waaye bi mu delsee la moo xalaatoon, dafa gis leneen lu ko wëlbati, mu waxee neneen nu bokku dak nam waxee woon yoon bu njëkk. Salaamaaleykum Baye Mor, booy booy booy, alhamdulilah, barakallah. Mu waxee neneen noo xam ne bokkuloon ak na mu waxee, wax yoo xam ne da wax joo xam ne soo ko déggee da nga koy yërëm, da nga koy yërëm, ndax dafa ñëw ne waaw li ma dégg Cheikh Omar Diagne wax nangam nangam dara jarul fi lii. Si ëllëg sa mu ñëwaat ne waaw li ma dégg Cheikh Omar Diagne wax su fekkee def ci jublu nangam nangam nangam, ñu ne waaw kii moom wér na am de. Mu xëy nañu Babacar Mbuub nee na nangam ak nangam nangam ak nangam, ñu xëy na ko ah kooku du Babacar Mbuub. Su ko defee day nekk nit koo xam ne daanaka bàyyi ko muy wax sax day baax, ndax jàpp naa ne xew-xew bi dana yee xelu sufiyanke yu bari, te bu ñu noppi woon loolu du feeñ. Waaye moo taxit waxam ji ci koo xam ne jàpp ne mën na waxal sufiyanke, ndax tarixa tijaan bañ koy dugal xam naa loolu la ñëwoon pour layal ko, Siisee ko fi dugaloon. Waaye ba tey yow day tax ngay gën di suri, de ngay gën di suri yoonu tijaan. Moo tax ba dëgg-dëgg léeg-léeg waxam danay am njëriñ de, waaw danay am njëriñ, ndax am na yoo xam ne dana koy bëgg a dëggal, gaa yi ñëw leeral ko. Su fekkoon ñëwut yow sa xel du fa yegg sax ne loolu Cheikh wax na ko wala waxu ko.
Waaye ñàkkul nag tey yaram wi dafa tàng,
Ndax ñoom léeg-léeg dañuy am bis yoo xam ne seen yaram yi day tàng ndax wirde yi. Ñàkkul nag bis yooyu dañ ko doon ne ca Cheikh, kon Cheikh amoon na bis yoo xam ne moom ku ko ci gis rek dal di texe. Ñàkkul dana ko bàyyeel ñenn ci mu xaddam yi, te Cheikh moom bu fekkee dana fay naar bi xorom si, war na koy fay suuf yi, ndax koo xam ne li nga jàng yëpp ak dalil yuñ lay jox yëpp nar nga koy sànni ngir Cheikh. Kon kooku dëgg-dëgg Cheikh war na ko jox dara. Xaw ma nag ijaasa bi joxagum neen comme déet, waaye ëllëg bu fi wooteele ne itam moom ak Makhtar Sarr dañ ko mérito. Loolu moom ragal naa ko, waaye nag ku mel ni moom baax na fi, ndax konoon dañuy andi benn wax wax ko ne waa Cheikh lii la wax, ñëpp ne xee lii yéeme na, mu jeex. Waaye bañ gi muy gën di bañ day waral gars yi di gën di leeral. Oustaz Moussa ang fii, keneen ang fii, Cheikh Omar ang fii, ah Oustaz Mané mi, ñeneen ak ñeneen yëpp. Moo tax ba baax na ci de résultat wu groupe bi daal si def na ci lu bëri moom suuf. Ñu ngi koy ñaanal jàmm nag, Yàlla gindi ko.